Fay ay. Kilifa diine day fay ay, waaye du ko taal, du ko taal. Sama bàyyi nettali na ma ne dafa am bés mu ànd ak Cheikh El Hadji Malick, ñu dem seeti gouverneur du Sénégal. Ba mu ñëwee, gouverneur ni ko: "Yow de góor gi, Yàlla moo la indi, fekk nga fi mbir mu garaaw." Mu ni ko: "Lool lan la?" Mu ni ko: "Waa Géttu Ndar, 3 mois ngi ñu ngi topp ci ñoom pour ñuy ñàkku pour feebar jaune bi, ñu bañ. Léegi nag jox naa service d'hygiène ordre ni ko ëllëg ci 10 heures na lakk Géttu Ndar yépp. Suñu riposté, jox naa armée bi ordre na tiire." Mu ni Seydi El Hadji Malick dafa muuroon kanamam bi mu toogee ci kanamu gouverneur, waaye dafa muri kaala ga, xool gouverneur ni ko: "Soo ko defee daa torox, te sa carrière dana yàqu, te da nga yóbbe France xas wu dootul jeex ci histoire. Yow France yar la, jàngal la ba defe ni nit nga, mu seet ci colonie yi gën a dellu gannaaw ni la demal jàpp ci seen loxo ñu jóg taxaw. Yow sa xalaat mooy lakk seen kër, faat seeni bakkan. Soo ko defee rek du la jig." Mu ne ko: "Góor gi, nit ñi dañu dëgër bopp." Mu ne ko: "Bu ñu nooy dëgëree bopp, yow nga nooy bopp." Mu ne ko: "Dañu dof." Mu ne ko: "Nga nite." Mu ne ko: "Waa Gétt Ndar dañu réew." Mu ne ko: "Nga yaru." Mu ne ko: "Waaw, nu may def nag?" Seydi Hadj Malick ni ko: "Bala ma lay wax ni nga def, nga dindi ndigal yi nga defoon, joxe woon ba noppi." Nee na gouverneur jël téléphone bi, dindi ndigal yi mu joxe woon. Seydi Hadji Malick ni ko: "Su ëllëgee na nga yónnee Géttu Ndar ba xam daañuy ñàkku wala duñu ñàkku." Ne ba ñu génnee, mu ni ko: "Babacar, fan la service d'hygiène nekk?" Mu ni ko: "Mi ngi nii ci gannaaw." Mu ni ko: "Nañ fa jubal." Ñu jubal fa, mu dem jox leen përëgam ni: "Ñàkk leen ma." Ne ñuy ñàkk ko, mu wuti Géttu Ndar. Ne ba mu dee mag ñëpp génn di ko dogale, di ko wutal fu mu toog. Ci naal Xaaji Malick Si ni leen: "Tooguma, dama leen di wax rek ni su ëllëgee su gouverneur yónnee seen na ngeen ñàkku. Ñàkku gi suñu wér gi yaram rek la. Gis ngeen man sax ñàkku naa." Ñu ne ko si bu ëllëgee ñun ñëpp nu ñàkku. Bi seen gouverneur yónnee, nit ñi rang di ñàkku ba 6 heures ñu jeex. Ñi ñëw wax ko gouverneur, mu ne: "Ah déedéet, nit ñi yebawuñ ma noonu. 3 weer ma topp ci ñoom ñu lakk. Alaaji Malick wax rek ñu dem ñàkk." Ma ne ko Yàlla moom la dénk xol yi, bu waxee xol yépp nag.
Allahu akbar. Dama leen di ñaan ki wax tey bu leen ko tàccu. Waxu Yàlla lay wax, waxu Yàlla. Allahu akbar moo ko yëkkati. Allahu akbar. Bu leen tàccu.
Su ko defee noonu la kilifa diine di def, waaye du taal ay. Kilifa diine du taal ay.